Cheikh Tidiane Sy, keroog ba nga xamee ne Khalifa Ababacar Sy, Yàlla moom na ko, naka la taalibe yi def, naka la xale yi def keroog?
Keroog taalibe yi lu dul jàpp ci Yàlla, ndax ñun la ñu fekk ci kër gi, te ñun ñu fi fekk, fekk na ñu xam ni dina fi jóge. Ndax dëgg-dëgg nit bu dundee la mu war a dunde, bu fa jógee itam dara nekku ci. Te ñeneen a ko jiitu woon te nekkatuñu fi. Te it li suñu àlloo di gàtt gàtt, gis nañu ci Alquran lu ëpp loolu doole, moo di bi fi yonent bi jógee ak la nga xam ni moom la ci Yàlla wax. Ñu xam ni kon nag moom itam su fi jógee, taalibe yi suñu ñëwee bëgg def dara, dinañ leen wax dëgg, wan leen carrément ni ku am liggéey doo tal jooy. Te góor gi bàyyi na fi itam yan bu nga xam ni ku fas yéene yan bi, fa tabarakallahu, li ci war nga def ko, daa xalaat yan bi, mais doo xalaat ni moom dem na.
Bu ñu tënkee li ñu wax léegi ci moom, maanaam saa yoo toogee wéet ak sa bopp, janeer ko, bëgg seet naka ngay doxale, yan ngay mën a jël, yan ngay mën a sukkandikoo ci li mu la wanagum te nga gis ko ci jikkoom ak ci melinam?
Li ma gën daal yitteel ci li ma miin ci moom, te xam ni lu ñu waxoon la, waxoon nañu ko, mais itam daf ko incarné ñu gis, moo di mës nañu toog di jàng ci moom maak Serigne Mansour, Serigne Saliou Sarr fekke na ko, mu ni doom, fokk kenn xamul fu bakkan di yem, war naa di wax ak yéen léegi. Njaboot yi ngeen di gis ñoo ñëw ci kër gi ndax seen xerte, bu leen jàpp ni samay jaam lañu, na ngeen jàpp ni njabootu Yàlla lañu. Su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, su ma fi jógee dana man baax, waaye su ngeen jàppee ni samay jaam lañu, su ma fi jógee rek ngeen def musiba, di ngeen leen teg lu ñu àttanul, nangu seen alal yépp, di ngeen topp di xeexoog ñoom ci mbedd yi. Waaye su ngeen jàppee ni njabootu Yàlla lañu, man dama fi nekk ak ñoom ngir dimbale leen ci seen bëgg-bëgg ci wàllu Yàlla. Su boobaa su ngeen ma gisatul it, ngeen di fàttaliku ni njabootu Yàlla fi nekk, du ngeen ñeme jëfanteeg ñoom lu dul lu gor war a jëfanteeg morom. Boobu wax daal àgg na ci man ci sorite foo xam ni dëgg-dëgg dara mësul àgg sorite ci man ba day noonu. Mës nañu itam wax, daaniki booba mi ngi ci feebaram, ne li gën a yitteel ci li ma wax toujours moo di li ma seen maam waxoon, li ñu mujj waxante ca Ndar, te booba mi ngi ñëw Ndar bay war a dem, tëdd nii ci kaw lal bi, ma tiim ko ñuy waxtaan noonu, maa ngi téye ci bopp lal bi, mu ni ma Babacar, ma ni ko si, mu ni ma na nga jàpp ci dëgg, ndax jamono ngi ñëw boo xam ni ku jàppul ci dëgg di nga rëccu, waaye boo jàppee ci dëgg lu mu metti metti bu ca mujj ga rek ñëpp jox la dëgg. Mu ni boobu baatit laa di bàyyi ak yéen. Waaw, na ngeen jàpp ci dëgg, bu ngeen jàppee ci dëgg lu ñu leen jéem a jéem a jéem randal sama gannaaw itam kenn du ci xaw a man dara. Yooyu ñaari wax daal sore na ci man foo xam rek jéggi na dayo, ndax dañu foogoon ni leneen la noo wax, daf noo wax ni maa moom taalibe yi, wala daf noo wax ni nu leen mel lu leen neex mel leen, waaye comme yooyu ñaar la wax daal ba léegi fu ma toll moom laa ko xoole, te xam ni it daf ko incarné ba noppi soog ñu koy wax, moo tax.
Suñu wàllu bopp, gis bi ñu mujj gis Seydi Ababacar Sy moo di keroog ba ñu demee Tiwaawan enregistré burdu bi mu mujj def soog a tàggoog ñun. Burdu boobu moom la ñuy tàggoog moom tey.
دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء جميع الرسل ما ذكروا. وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من بالطيب قد نشروا. وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصروا. وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا بالله واعتصموا بالله وانتصروا.